Tey dañuy ñaan Yàlla, parce que lii nga xam ne li moo fi ñëw, mënuñu déplacé wu, bëgguñu kenn gaañu, bëgguñu kenn am benn problème. Bànneex bi ëpp na lii, musuñu xalaat ni fi toll ni dana mel nii. Lépp ci yéen la. Waa Mbacké ñoo bëggoon changement, changement am na tey. Gallo maire de Mbacké.
Bàyyuma paa, bàyyuma meer.
Ey Mbàkke Bawal, seen doom jaa ngi.
Waxuñu ki dëkk ci dëkk bi daal, ki defar dëkk bi la ñu wax.
Yaa ngi jàppale néew gi doole yee yow.
A baax rek.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen ñi ne. Sa yéene rafet na, sa liggéey rafet na, Gallo Ba. Ba Mbàkke ngi taxaw ci sa ginnaaw jàppale la.
Sa yéene rafet na, sa liggéey rafet na, Gallo Ba. Waa Mbàkke ngi taxaw ci sa ginnaaw jàppale la.
Sa yéene rafet na, sa liggéey rafet na, Gallo Ba. Waa Mbàkke ngi taxaw ci sa ginnaaw jàppale la ba bu la jéeri waa.
Asalaamaaleykum, ñu ngi wax ne tey dañoo kontaan, macha Allah, suñu DG, monsieur le maire de Mbacké, DG Gallo Ba, kontaan nañ ci yow, macha Allah. Yal na la jig, lii rek lañ la bëggaloon, nga am ndam. Boo amee ndam, ñu xam ne Mbacké am na ndam, te am nga ndam li. Yaay suñu DG, yaay suñu maire, kontaan nañ, macha Allah.
Xanaa kontaan tey, waa Mbacke ñëpp a kontaan. Barke Serigne Touba Mbacke, lii jomb ko. Gallo dafa sonn bëgg Mbacke, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, ndam rek.
Macha Allah, bu ñuy wax ci Gallo fii ba fajar fii la ñuy fanaan. Yaru na, teey na, baax na, bëgg na Mbàkke, doo bëgg na, bëgg na waa Mbàkke, bëgg na doomi Mbàkke, jàppale ñu. Yal na sedd guy, yal na mel ni ndoxum galaas ci moom. Macha Allah, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat.
Gallo Ba yow
Moo xoolal Mbàkke Bawol, jug leen.
Dey laa lay jiin nu góor.
Te xool seet na, sant sene su Mbàkke bépp di wax na li lépp ñoom la. Gallo Ba mënul dara, xale yi Mbàkke ñoo ko jàppale, bëgg ko, wóolu ko, jiite ko, teg ko seen réew, parce que ñu dañoo xool ne Mbàkke mu ñoo fi doy, ñu ànd ak moom. Man lu mat 11 jours yoo xam ne liggéey ma, xëy ma, gontu ma, dama ànd ak Gallo Ba ngir mu yër Mbàkke rek. Xale yi jàpp si, ñëpp jàpp si. War na ko Mbàkke yaay borom, yaa ko war a jël, ndax dafa jot pour les temps ñu sax seen maire. Gallo Ba mën naa liggéey, mën na ko te moo ngi ci. Kon xol seet na, kontaan nañ di kon étudiants yi, sant ñëpp, sant gaa yëpp nag. Xol seet yow kase, yow tamit kenn du yow kase.
Xol yi sedd na. Barke sëñ Gaawaan, li ñu doon ñaan suñ borom def na ko. Dañoo ñaan ci barke maam Cheikh Anta mi ñu yaakaar, ñaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu yaakaar. Xamoon nañu ne bis bi mënu koo ñàkk, ndax da koo liggéey, dafa liggéey démb, tey ne xool añ bi moo des te da koy añ boole koog ay nawleem. Barke sëñ Gaawaan, xale yi nelawuñ, mag ñi nelawuñ, ñëpp DG Gallo Ba.
Di leen félicité ci victoire bu rëy bii ñu am ci DC Gallo Ba am ko. Askanu Mbàkke gépp ànd génn takku xeex liggéey liggéey bu rafet bi, ñu leen ciy félicité, di ñaan Yàlla suñ borom lii jik ko, Yàlla na ko jik tam ànd ko askanu Mbàkke gépp, ànd ko senes bi ci barke borom Touba.
Bàyyuma paa, bàyyuma meer.
Ey Mbàkke Bawal, seen doom jaa ngi.
Waxuñu ki dëkk ci dëkk bi daal, ki defar dëkk bi la ñu wax.
Yaa ngi jàppale néew gi doole yee yow.
A baax rek.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen ñi nee na yaa ngi leen di dooleel.
Yaa xam nga loolu dëgg la.
Mbàkke Bawal nee na nu yow la.
Gallo, jëlal, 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 jëlal mairie bi.
Tey danoo kontaan comme sunu leader moo gagné, danoo kontaan te Gallo Ba mérité na ko. Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik, Yàlla na ndam li yàgg lool ci loxoom.
Bu kenn meree kenn, Yàllaa ko dogal. Sëñ Fallou la, sëñ Fallou la ànd nag baayam, baayam liggéey Sëriñ Fallou, yaayam liggéey Sëriñ Fallou, añam Sëriñ Fallou teer tey. Benn jëf du niil.
Yàlla du fay jëmi Moodu faye ko Xujja, Yàlla du fay jëmi Moodu faye ko Samba. Gallo Ba day riig, ku mu neex day riig, ku mu naqari day riig. Bopp la jël sama bol bu nice bi. Yaa bëgg sama njaboot, yaa bëgg sama njaboot, yaa yëg sama njaboot. Sëriñ Fallou la fi taaj, ku la fi ne la jógee moo fi jóg.
Alhamdulilahi rabbil alamina, dañuy santaat Yàlla rek te xam ne lii moom du sens mérite la, dañ koo ñaq. Lii dafa lew doomu. Tey du ñu jooy, tey du bisub jooy, tey bisu kontaan la. Lii dañ koo ñaq, dafa lew. Yàlla na ko jik ci barke Sëriñ Fallou, dañuy ñaan Yàlla na ko jik.
Dañuy kontaan barke Serigne Touba, mais loo ci mën a dégg tey Mbacké gagné na, DG gagné na gars yi, ndam la lu sedd guy barke Serigne Touba. Waa Mbacké nag kenn gënul leen a gore. Tey sama xol dafa sedd. École bi ñu nekkoon man ak sa waay ñafe fa, frappé leen, cuuj leen fa. Non, tey sama xol dafa sedd barke Serigne Touba. Mais en tout cas daal nañu ñaan Yàlla suñu borom ndam li Yàlla na ko jik si barke Serigne Touba.
Di leen nuyu, di leen félicité waa Mbacké gépp, ndax lii lu waa Mbacké mës a bëgg la, ndax Gallo Ba jël maire Mbacké, loolu njëriñu Mbacké la. Gallo dafa wax ne moom dafa bëgg Mbacké, ñëpp jàppale ko si. Di sant xale yi Mbacké yi ak magu Mbacké yi ak kilifa Mbacké yi, ndax dëkk bi xam nañ ne dafa jot pour ñëpp ja génn defar ko. Moo tax Gallo génn ànd ak nit ñëpp pour ñu gañe maire bi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, surtout yéen journalistes yi.
Wooy wooy wooy, fu mu jëm?
E sonn nañu.
Sonn nañu, bëgg nan ku ni walloo ba.
Wooy, ku ñuy wallu?
Amadou Ba la ñuy woowe sa baay.
Kenn gënu ko.
Greffier bu mag bi ci Sénégal. Ndey Dukure la ñuy woowe sa yaay.
Dara fayu ko.
Eey, yaay ju baax a noppal doomam. Bu nu kenn rey, bu nu kenn jaaxal. Fii ko fi gënul gënu la.
E ko fi gënul gënu la.
Mbàkke Bawol ngay tiitaroo.
Ah.
Mbàkke Bawol a tax ngay liggéey.
Loolu dëgg la.
Ah, seen doom jaa ngi nii Gallo Ba. Yow Gallo Ba, am nga maîtrise à droit. Enam xamee nanu la. Inspecteur du travail, DRH.
Sëriñ Fallou da koo mérito. Fii la taxaw barki démb ñu jàkkaarloog penk bi fi sëñ Fallou doon ñaanee weer wi, weeru koor fi mu doon séentoo koor weer wi, mu jàkkaarloog penk bi ñu ne ko barke Sëriñ Fallou da nga am ndam, ndax sëñ Fallou fi mu tegoon tànkam la dikk tàkk fi tànkam saafonteeg waa Mbàkke dénk ko seen bopp, moo tax day am ndam barke Seydina Mohamed.
Di sant waa Mbàkke, di wax di sant sëñ Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaanal Sëriñ Moustapha Ndiaté Mbàkke, waaw, di ñaanal waa Mbàkke yëpp, di sant waa Mbàkke. Lii la waa Mbàkke bëggoon. Gallo Ba mooy espoiru Mbàkke, mooy ki nga xamee ne liggéey na, liggéeyaloon na Mbàkke. Lii waa Mbàkke ñoo ko fayee. Kon nag ñi ngi sant waa Mbàkke yëpp di leen gërëm, ndax lii am na solo. Ñii nga fi gis nii ñëpp nii lam leen woon, loolu moo tax ñu def lii ñu def tey. Kon nag yàlla na ko Yàlla yan bi yàlla na oyof ci moom. Li mu yéene ci dëkk bi yàlla na ko Yàlla kattanal def ko ci Mbàkke. Ñi ngi sant candidat yëpp nag, di ñaanal candidat yëpp nañ nangu dogalub sama borom. Leer na nañ, ndax li ko leeral mooy gañ bu mel nii musta am ci Mbàkke, musta am ci Mbàkke. Kii def daa gañ fii, kii di gañ fii, waaye gañ largement bureau yëpp ci Mbàkke musta am.
Waaw, ak mbégte contacté bu baax a baax baax ak yaakaar aussi, parce que déjà li mu fi jot a def ci nekkul maire, donc ñu am yaakaar ba tax ñu fal ko ci maire bi. Kon donc yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. Vraiment am nañ ci moom yaakaar aussi. Ñu ngi wax ne daal pour gën koo dénk président de la République. Mu wala en tant que jeune bu dëkk ci Mbacké, yaroo ci Mbacké, donc lépp loo xam ne nii ab dëkk da war na ko am ci lu demee ne que infrastructure wala leneen ak leneen loo xam ne nii pour affaire lieu de loisir, donc loolu Mbacké war na ko mën a am. Lu demee ne que stade nga xam ne depuis ay 2 ans 3 ans yi nii Mbacké amul sax stade bu xale yi footballé. Donc stade bi ñu ngi koy ñaan donc mu yeggale ko si jàmm ak yeneen yi nga xam ne nii moom la dëkk bi soxla muy infrastructure yeneen yi, donc Gallo Ba defal ñu ko.
Bis bi kontaan rek laa ko dundee, du sens mérite la, parce que nit koo xam ne nit ku baax la, kuy jàppale jeunesse bi. Lu nekk rek lu jeunesse yi bëgg rek mu ngi ci taxaw suba ba ngoon. Lii moom du sens mérite la ci Gallo Ba, te ñu ngi séentu ci moom ay ministre, ay président yëpp ñoo ngi koy séentu ci moom, waaw.
Xanaa kontaan ne boo xam ne yàgg nañ koo wut, yàgg nañ koo bëgg, te Yàlla defal ñu ko. Muy tey jii ñu yàgg nañoo rêvé monsieur le maire doon Gallo Ba.
Mu doon lu yàgg a sàkku, yàgg koo bëgg ci dëkk bi, te xam ne moo gën suñu dëkk, gën ci ñun, gën ci xale yi, gën ci mag yi. Yàgg ñoo jàppale trop nag. Tey nag kon tey bu amee tey mbégte mu mel nii, dañuy ñëw feete ko ñëpp, ndax dañoo yàgg a sonn ci terrain bi, di ko dimbale, di ko xeexal, di ko defal lu ne pour mu gagner, pour ñu am ndam.
Ñëpp di sant ñëpp, di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di gërëm sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi loolu te wér si barkeb Alaaji Baare sama sëriñu bopp. Di sant si victoire bi, ñëpp xamoon na ne victoire bi nii lay demee, man naam élection daa mënutoon a ñàkk rek, mais ñëpp xamoon na ni Gallo jër dëkk bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, maire bi fi nekkoon daanaka 8 ans la fi toog, ñu naan 7 ans, mais 8 ans la fi toog, amul benn mool bu mu ñu tegal. Liñ amoon su néew mu foqarte ko ne da koy joxe, te ñi ngi koy jox bu ñu laajoon suñ kër bàyyi sax ñu jox leen ko. Kon kenn mënuñoo boole kenn, dégg nga. Vote yi nag na nit ñi xam ne du fii laa bokk ak fee laa nekk, déedéet. Da ngay jox dëkk bi cër, dëkk bi delloo la cër, te cër bi Gallo da kaa jox waa dëkk bi ak sama nijaay Morane, ñu delloo ko lim moom.
Victoire bi dafa sedd suñ xol, parce que Mbacké dafa soxla woon lii, parce que Mbacké jeunes yi dañoo yeewu, xam ne fal Gallo jot na, parce que dëkk bi dañ koo joxoon koo xam ne lu ko neex la doon def, maire boo xam ne incompétent, lu kenn xamul non toj dafee def Mbacké loo xam ne kenn mësu ko fee def. Bisu tey bi xamoon na ne dana ko am. Bon, Gallo tamit, bon, li ma koy ñaax, Abdou Mbacké Ndaw, lii ko dal leçon la, na góorgóorlu, parce que maanaam dëkk bi dañ koo fal, am yaakaar ci moom, waaw.
Di rafetlu lii ngeen wax nii, wax dëgg Yàlla am lépp rafet na, mais li ñuy wax moom comme li Xaadim wax laay wax rek, moom daal na xam ne doomi Mbàkke la, Mbàkke fal nañ ko, na jàppale waa Mbàkke. Mbàkke tey jii ni may wax nii, li dama koy wax chaque jour, boo yéen bàyyi sëñ Daaru Njaay mi, boo ko yee day dem, day ñibbi war këram. Kon na def le tout maam jéem a defaraat Mbàkke ba xam ne jeunesse Mbàkke gis ci seen bopp.
Ma occasion si féliciter le DG Gallo Ba, actuel maire de Mbacké. Bon, ma di ko ñaanal affaire bi yàlla na ko jig daal ak jàmm. Bon, te it yaakaar bi ñu am ci moom ba fal ko tamit, mu bañ ñu décevoir daal, puisque vraiment li ñu yaakaaroon ci kële ba faloon ko tamit, il nous a beaucoup déçus. C'est pourquoi que ñoo bëggoon changement, on a changé, waaw.
Di leen wax ne tey lii fierté la quoi, waa Mbacké dañoo am contentement te xam ne maanaam il est temps quoi, bon, ñu changé quoi, te xam ne dëkk bi bu ñu koy jox dañ ko war a mën a jox koo xamante ne nii kuy liggéey lay doon quoi, mais jël dëkk bi jox ko koo xamante ne nii amul benn professionnalité, xam nga, amul maanaam benn métier, ñu di ko jox dëkk bi, loolu moo fi war a jeex. Man DG Gallo Ba li ma koy soññee waat mooy lan, futur maire li ma koy soññee mooy Abdou Mbacké war na koo yee, na ko Abdou Mbacké maanaam doon consigne ci moom, parce que dëkk bi ku ko gars yi jox instant yi te defoo fi li nga xamante ni moo tax ñu fal la, su élection ñëwee dañ la fi yëg teg fi keneen. Instant yi nit ñi yeewu nañ. Man nag Gallo laay àndal, man moom laay jàppale, ndam li yéene naa ko, maa ngi ñaan Yàlla mu doon njiglaayam. Te en même temps maa ngi koy ñaan stade bi, jeunesse Mbacké amuñ lenn lu sport. Stade bi maire bi fi nekkoon dafa rey woon maanaam wàllum sport ba mu dee si Mbacké. Gis na terrain gaar bee foofu lañ doon dem doon fa def ay tournoi, mais da ngay ree ba tas quoi. Loolu xam nga gars yi dañu bëgg football trop, loolu moo tax ñuy def tournoi. Mais moo tax Gallo li ma koy ñaan mooy ñun waa Mbacké nañ ñu jàppale stade bële nga xam ne ñu ngi koy def fële si yoonu route de Kayel ba, mu jéem a fexe stade bi egg ak yi nga xam ne jeunesse yi ñëpp solo nañ ko.
Tey nag am nañ mbégte mu rëy ci Mbàkke, mbégte moo xamante ni dañ ko yàgg a rêvé, muy jël DG Gallo Ba def ko maire Mbàkke. Ñun nag arrêt Serigne Saliou du ñaan ak kuy am defet mukk, te DG dañoo ji teraanga joo xamante ne nii loolu Olof Njaay naan danga maa lebal ker mais dinaa la fay guddi. Tey Gallo Ba arrêt Serigne Saliou fay na ko guddi.
Dafa leer.
Ñun nag moom liñ nekk, ñun nag moom liñ nekk ragaluñ ci, ndax ragal fere day xañe wërsëg. Ñun Gallo Ba lañ démb tey doog a dikk, ndax moom moo ñu doon fekk fii te moo ñu jaral lu ne. Ba tax na tey yëkkati nañ li nga xam ne mooy maire Mbàkke bii, jox ko ko, te amul lenn luñ ciy réccu nag, te dañoo am yaakaar ci moom nag, te day liggéey, liggéeykat la.
waaw,
Moo tax ñu jox ko maire bi. Man nag sama xol dafa sedd lool sax, suñ xol sedd na guyu ci DG Gallo Ba, ndax leader yi fi jaar yëpp, leader yi fi jaar yëpp dañoo mere ndax DG Gallo Ba.
Kontaan Gallo, lii dafa jot, dafa jot, dafa jot, mi ngi doog a jot nag, waaye yàlla nañ njiglaayam, yàlla nañ ko xoolal alal, ñëpp a kontaan, xol yi dafa fees ba kenn mënut a wax, yàlla nañ njiglaayam.
Mu àggale ndax li yàggoon nañ koo bëgg. Fodé nag dafa am benn mbër boo xam ne bu la masaan dóor day toog sa kaw ne photo, ñun dañoo toog ca kaw ñëpp ne photo ca kaw ca kanam ci lu baax na seddu guy.
Di siyaare ñëpp te di ñaan ci Yàlla, Yàlla ko jik. Kii da koo mérito, kii da koo mérito, ndax Mbàkke gépp ànd ak moom pour jox ko loxo. Yàlla na ko jik, Yàlla na ko Yàlla musal ci cet ak seytaane ba fi mu bëgg yóbbu Mbàkke mu yóbbu ko fa. Kii waxuma la Mbàkke waaye président sax, président sax buñ ko mën na koo nekk.
Waaw, merci, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ko ziar Sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla na fi yàgg te wér. Ndamal Mbàkke la dans sa globalité et sa diversité. Amaana def na la man, waaye nag fii la Yàlla wax ne fii la yemale parcours am. Ñun tamit dañuy jël témoin bi pour ab diir joxaat ko keneen. Kon ñu ngi félicité waa Mbàkke gépp. Wax naa ko, waxati ko, sama diggante Mbàkke du ay élection. Sama diggante waa Mbàkke cofeel la, yéene la, taxawaay la, njariñ la. Dinaa si ñëw, dinaa si ñëw bu baax. Maa ngi remercier nag particulièrement la coalition Benno Bokk Yaakaar, les responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar, ñi fi teew ak ñi fi teewul, en particulier la tête de liste proportionnelle, doyen Morane Gueye mi taxaw fii. Il s'est engagé depuis le début. Il a battu campagne tous les jours à nos côtés pour assurer la victoire là à Mbacké. Di remercier tamit Bara Gaye, le directeur du SNEIPS, pour sa loyauté, son engagement ak sa constance au service de l'APR et de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi beral nuyoo nag ak remerciement yi ak cant gi la jeunesse de Mbacké. Xale yi Mbacké awma seen fay, muy jigéen ñi, di góor ñi, di mag ñi, di kilifa yi. Mbacké nag Maa ngi tàllal sama loxo ñëpp, parce que le maire de Mbacké du maire coalition Benno Bokk Yaakaar, du maire APR, du maire ñii wala maire ñee. Le maire de Mbacké, c'est le maire de Mbacké, ñëpp a ci bokk. Kon nag maa ngi talal samay loxo képp ku dëkk Mbacké, képp ku développement Mbacké ñor, parce que daa yéene ànd ak yow pour ñu liggéey Mbacké. Ñu ngi remercier tamit l'honorable député Fatma Diop, ndax elle a eu le courage politique ne woon ci bokk PDS, ñëw ànd ak ñun ci coalition Benno Bokk Yaakaar avec tous les risques politiques que cela comporte. Waaye xool loolu lépp, dane moom Mbacké moo ko ñor, daa jóg ànd ak ñun pour ñu liggéey Mbacké. Xale yi nag, seen préoccupation majeure mooy stade Mbacké bi. Loolu nag, incha Allah, bala moo yàgg stade Mbacké dina pare, ñu inauguré ko, xale yi Mbacké de football yi.